Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. L'heure est extrêmement grave et le projet est en danger. Lu tax? Moussa Fall bi commandé woon gendarmerie nationale, dëgg la naam, wàcce nañu ko, waaye ki nga xam ne tey moom lañ def le haut commandant en second, maanaam ki nga xam ne moo topp ci général Martin, moom jamono bi fi Moussa Fall nekkee mooy le général Pape Diouf, moom moo nekkoon le chef des opérations, maanaam bépp arrestation bu ñu def ci réew mi ci jamonoy Moussa Fall, moom Pape Diouf moomu tey moo ko doon coordonné. Mu bett ma, bett sénégalais yu bari nag, lan moo tax ñu def ko le numéro 2 de la gendarmerie? Li may wax ni c'est très grave, dama bëgg ngeen bàyyi ci xel. Naka ngeen mën a comprendre ki nga xam ne moom moo doon ordonné ay arrestation Ousmane Sonko, bépp coono bu ñu mës a teg Ousmane Sonko wala ñu teg ko képp kuy patriote ci réew mi, général Pape Diouf bii nga xam ne tey moom la ñu def le haut commandant de la gendarmerie nationale en second, moom ci boppam moo ko doon coordonné directement ak Moussa Fall. Bien vrai que ni le général Martin bii nga xam ne tey mooy le haut commandant de la gendarmerie nationale, moom ci boppam moo nekkoon en second ci jamono boobu. Déglu leen ma bu baax, ndax li may wax ni dafa am solo bu wér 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 wér. Gis nga, la logique nag voudrait général bii nga xam ne mooy Pape Diouf ak bépp général bu nga xam ne da nga àndoon ak Macky Sall di def ay ñaawteef, soit dañu la waroon a génn dëkk bi, affecté la fenn, nga dem toog xaar enquête yi, soit ñu yóbbu la retraite anticipée, nga dem nga toog nga xaar enquête yi, parce que ñoom dañu def ay ñaawteef yu bari ci réew mi. Mënuma comprendre nag lan moo tax. Xëy na ñoom autorités yu bees yi dañoo xam ñun lu ñu xamul, waaye na leen leer ne tant que généraux yi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall ñu ngi continuer di leen wër, projet bi mu ngi en danger. Ñun ñi nga xam ne tamit ñoo sacrifié woon suñuy dund pour projet bi, ñu ngi en danger, parce que da jàpp leen ne ba léegi kon Macky Sall jugu fi, ndax ñii 12 ans la ñu ànd ak Macky Sall di def ay ñaawteef ci réew mi. Est-ce que seen xel nangu na ñu continuer ba tey di wéyal di wër gouvernement bu bees bi fi nekk? Xel nanguwul loolu. Ma leen di ñaan nag, ku ci nekk ci yéen na toog mu defaat jàngat ci boppam, ku ci nekk ci yéen na toog mu xalaataat est-ce que loolu xel nangu na ko. Général bi nga xam ne moom moo ordonné woon ñu toj oto Ousmane Sonko, moo ordonné woon ñu dàq jàpp Ousmane Sonko, moo doon ordonné waa GIGN ak BIP, moo doon ordonné ñuy dugg kër Ousmane Sonko. Ngeen baal ma, waxuma BIP, balaa ngeen jël samay wax di ko transformé, ndax BIP compétence police la, mais moom moo doon jël ay ordre di ko jox gendarmerie pour ñu dem ci ndigalu Moussa Fall tëb kër Ousmane Sonko jàpp ko. Ma leen di laaj, est-ce que logique bëgg na tey kooku noonu moom ci boppam ñu jël ko ñu ne moom la ñu def numéro 2 gendarmerie? Sur ce, ku ci nekk nag na xalaat ci xelam, ñu yendoog jàmm.